Nga jël ma.
Mën naa def
Ma amee rawaas. Kii ma amee rawaas.
Sama grand bi xamoon xam nga sama grand bi. Moo la dooroon nga fay. Moo la dooroon nga def.
Tey mu mel ni da ngeen a ñëw pour seen frère Youssou Ndour.
Waaw.
Pour Youssou ak lamb. Waaw.
Da ngaa yaru de, da ngaa yiw, da ngaa wax nit kër. Parce que xoolal lii musuma ko def, mais dinaa ko def ndax yow da ngaa baax. Yàlla dëgg la.
Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, eh Papa. Def ngeen lu am solo. Sénégal gépp rafet na. Lii mooy lamb, lii mooy sport.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Leen affaire yi waay.
Asalaamaaleykum.
Ubbi leen, ubbi leen.
Kenn du yow.
Ubbi leen. Li nga xam ne mooy Papa Sow. Mooy Papa Sow def lu rafet. Ndax dafa ànd ak Modou Xarañ Lo. Siré ko jóg dafa rek dafa jox waaye bi mu ñëwee ba war a dugg ci arène bi, dafa dem jël jàpp ci loxo Balla Gaye 2. Léegi dama lay bàyyi. Voilà, nga présenté délégation bi. Ñu yor mbooloo mi. Képp koo xam ne
Yaatal gars yi arrière, gars yi arrière leen ñu organiser. Gars yi arrière leen ñu organiser. Non, lii dafa war a leer. Non, ñii dañoo war a gis ñëpp. Da ngeen di yaatu, gars yi gis ñëpp. Mais dimbali leen ñu. Gars yi arrêté, arrêté. Acca, acca, arrière. Voilà, léegi acca. Non, dañ leen war a gis yéen ñëpp. Voilà, voilà. Léegi acca, allez-y.
Waaye nag Balla Gaye da Lion de Guédiawaye, gàcce ngalama, Mansour gàcce ngalama. Léegi nag gis naa Sa Thiès, gis naa Rawane, gis naa ñëpp. Waaye boo tuddee Papa Sow ñu tudd drapeau bi, tuddee Balla Gaye, tudd Modou Lo, tudd nga ñëpp. Waaye gis naa ñëpp. Dama ne bu ñu naan làmb ñoo bokk ndey ñoo bokk baay.
Voilà, très bien. Gars yi ko ngeen def voilà.
Waa du ngeen may mbari ñu présenté la.
Waa léegi Mbër dafa taxaw ni lu ñu wax du jeex.
Damay wax.
Mbër yi may leen leen ñu ñëw. Badri moo fekk. Mais Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, yal na la Yàlla defal jàmm. Barke Seydina Mohamed. Nit ko Yàlla baax na. Liiru Jaan ñëw na. Monument de Guédiawaye ñëw na. Magi Balla Gaye ñëw na. Da ngaa def barki démb.
Monsieur le roi des arènes ni yor coupe, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, lii dafa am lu muy symboliser.
Ah.
Waaw, dafa am lu muy symboliser, mooy kóllëre. Suñu borom da koy laaj. Te Ibulaay ànd na ak moom fu ne ba ànd ak moom li muy wut ci àdduna mooy le roi des arènes, mu jox ko ko. Su organisé bis Papa Sow di civilé, ñu tudde ko ko. Parcelle ñoo bokk dajaloo def loo nga xamante ne lu spécial la, mais nañ ci def code.
Le 5 novembre, Modou Lo war a taxaw fii jàkkaarloog Ama Baldé.
Waaw, nañ bàyyi ba lamb ji ubbiwaat. Waaw.
Ah, Monsieur la waxoo de, le roi des arènes nee na monsieur laa ngi noonu.
Waaw, moom xam na ay code la.
Monsieur la suuf bi ci taxawee, loo yëg tey?
Waaw, ndeysaan, damay xaar rek benn combat rek moo ma dese ak Modou.
Muy ban?
Combat bi muy njëkk a bëri, su jeexee rek jeex na, su jeexee rek ma bàyyi lamb.
Contre Ama Baldé rek moo la dese pour nga bàyyi lamb.
Ku njëkk a bëre rek moo ma dese, su jeexee rek jeex na.
Monsieur la bi nga taxawee ak Modou Lo fii ci rond central bi, ci biir géew bi, loo yëg?
Amatul Modou bànneex may am ci moom. Wa rabul kaxabati, stade Léopold Sédar Senghor laa doyal ci làmb. Man stade Léopold Sédar Senghor laa doyal. Parce que àgg na au sommet.
La ilaha illallah. Le roi des arènes Modou, réew mi namm nañ la. Ay Modou, géew bi nga taxaw sa xel fu mu jëm. Ma ne ko Modou, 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 géew bi.